Le 21 décembre, ñëpp ñi laloon mën nañoo lalli, ndax Mama Rokhaya Jonn Jonn may sa waali moo aye. Kii mooy doomu Babacar Jonn, sama baay Faal bi ak soxna Adja. Ah, Mama Rokhaya, sa papa ak sa yaay ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire, longue vie, santé de fer, prospérité et tous les bonheurs du monde. Nga màgg ak jàmm te doon mag mu am diine. Mama Rokhaya Jonn borom le 21 décembre. Ah, Mama Rokhaya Jonn, sama yaay Faal bu ndaw bii, na ko ñëpp ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér, mu toog ba ay waajuram fekkee njëriñam. Ah, Mama Rokhaya Jonn, jógal fël-fëlaale sànneeku ba mu bëri doole, ndax le 21 décembre yaay boroom. Xoolal ma sama yaay Faal geeg laxasaayam, nee naa la butéel bu nekk la nekk ca biir la saañ bay xeeñ. Doomu Babacar Jonn ak Adja, yaay Faal dong la mën a doon. Mama Rokhaya Jonn, jëlal lépp, yaay boroom. Anniversaire u jàmm, lii laa lay ñaanal.
Li nga bëgg yaa ko xam, yal na la ko